Oustaz, am na bu reelu nag, kii nee na ndax di jur góor te day yàq koor.
Ndax?
Coton tige mbaa ngay jur góor quoi, def ko sa nopp ak woor gi quoi, am na ndax day yàq koor?
Non, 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 yàqul koor. Jur góor yàqul koor. Loolu Du bànneex, loolu du bànneex buy yàqu koor, naam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay siyaar Oustaz, di bég ci waxtaan bi, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax. Dafa am question yu may laajte mu jëm ci jàkka yi. Oustaz, man damay gis jàkka yu bari dañ koo tabax ba pare jël def ci ay magasin. Magasin yi nga gis ne ñu def ci ay salon de coiffure, pédicure, manucure, def ci yenn yi ñu ciy jaay ay diwukaay yi, place yi nga xamee ne si nii dañ ciy jaay di def ay di si teg ay musique ak ñoom seen. May laajte xaalis bi nga xamee ne si nii da ciy génn mu jëmaat ci jàkka ji, ndax xaalis boobu araam na wala araamul? Beneen question bi mooy, ma gis ñoo xam ne si biir jàkka yi su ñëwee di julli, ñii nii dañuy ñëw, bu fekkante ne lekk nañ, bu ñëwee duñ galaxndiku, noonu la ñuy jullee. Ma gis ci biir jàkka yi ñoo xam ne bu ñëwee si ngom biñ sex moom la ñuy continuer. Da ngay gis même buñ sëlmalee dañuy sàqami seen si ngom di continuer. May am beneen question bu may laajte mooy que ne kàbbalu ñoo xam ne bu ñëwee buñ dee bu ñu allah
Léegi ñu jël ñaari question yi, ñu jël ñaari question yi parce que
Waaw, ma benn question bi mooy kàbbalu armal. Dama gis ñoo xam ne bu ñuy kàbbal dañuy du yëkk au lieu que ñu yëkkati seen loxo, mais seen loxo yi dañuy yëkkati ba tolloog seen i woom rek bàyyi.
Naam, barakallahu fiik. Léegi ñu tënk question yi di ko def ñaar au moins parce que dafa bëri.
Waaw, boo mënee leeralal ci loolu rek nga ma gën a xam quoi.
En tout cas jàkka yi dañoo war a moytu di ci def genre place yooyu, ndax loolu benn day yàq image yu l'islam, day yàqu image yu jàkka. Mbokk yi, gars yi ñu ngi signalé live bi de, tapote leen ngeen envoyé ay kër, ñu koy signalé. Jàkka dañoo war a moytu. Innama ju'ila hazil masajid li zikrillah la Yàlla wax. Jàkka yi dañ koo def ngir ñuy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag mu ci gën a rëy mooy julli. Comme jàkka dañoo war a moytu lépp luñ ciy def loo xam ne day laale ak jàkka ji, ay place yu ñuy luwee mu nekk ay musique yu ñu fay teg, ay salon de coiffure, loolu day yàq image yu jàkk. Naam, léegi nag kuy luwee nag ay magasin am, moom day luwee rek. Léegi ku muy luwee xamu ko, ku muy luwee nag bu fekkee xamul ni lu xaraam la fay def, comme kooku moom du ci dara. Ka ciy def lu xaraam, bakkaar bi moom la ko Yàlla di topp, mais pas moom, mais pas moom. Waaye bu dee jàkka la moom, walillahi al izza wa li rasulihi, jàkka dañ ko war a jox benn image bu rafet. Jàkka dafa war a nekk loo xamante ni dafa war a nekk image bu sell, war a nekk image boo xam ne képp ku ko xool da koy saltel. Loolu lañ ko war a moytu. Ñaareel bi mooy lekk ba pare gàllax ndi ko woo, loolu yàqul julli bu fekkee lekk bi jaarul sa put. Exemple, nga naan café dem julli, kenn du la wax da ngaa war a gàllaxndiku balaa ngay julli. Mën nga bañ a gàllaxndiku, mën nga naan kaasu ataaya dem julli saa nga gàllaxndiku, loolu yàqul julli, loolu dara newu ci. Waaye bu fekkee da nga lekk loo xam ne dafa des sa gémmiñ mu am xet, loolu la islaam moom dafa ne balaa ngay ñëw si jàkk ji na nga borosu wala nga raxas sa gémmiñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku lekk soble wala laaj bu mu jege suñuy jàkk, ku lekk soble wala laaj bu mu jege suñuy jàkk, ndax dafa am xet boo xam ne day déranger te day lor.
Xam naa jéem a profité rek question yi ñii di yëg, ku mën a am benn question kese nga waxoo, nga bañ a def deux balaa oustaz da war a dem xëy moom tamit quoi. Ñun tam ñu ngi si bureau di liggéey, mais ni ngi connecté wu à côté. Léegi oustaz, am na ku doon bind sànq fii suuf quoi, nee na lii ngay def ni moom macha Allah am na solo trop, mais nee na boo bàyyi woon dajji gi moo gën quoi. Waaw, loolu doon laaj.
Waaw, dajj bi ci lislaam la bokk, ci diina la bokk, lu Yàlla digle la ak yonente bi. Yàlla moo ne nga dajj bépp pas-pas bu bon, fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Waaw, dajjil pas-pas yu bon yi, ñi nga xam ne dañ naan duñu julli duñu woor, bu ñu dewee dugg àjjana, Yàlla nee na dajji leen. Ki nga xam ne daa gëm ne sëriñam mooy borom jaami, dajji leen. Ki nga xam ne daa gëm ni moo yor rubu jaami, dajji leen. Ki nga xam ne nee na benn per wirdu soo ko wirdee day toll nga jàng alquran 6000 fois, Yàlla mu ne dajji leen. Yonent salaa sallam mu ne dajjil bépp pas-pas bu bon ak kuy woote lu bon. Yonent salaa sallam nee na man raa minkum munkaran fa yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Ku gis ci yéen lu bon, comme kuy daganal ñàkk julli, ñàkk woor, comme kuy bokkaale, ne na nga ko dindi sa loxo, soo ko mënul na nga ko dindi ak sa làmmiñ. Te loolu mën nañ ko dindi ko suñu làmmiñ. Comme loolu tax dajji moom duñ ko mës a Duñ ko mës a bàyyi. Rendez-vous samedi bii di ñëw incha allah, ñu dajjuwaat pas-pas yi bon yi. Naam.
Waaw, léegi am na ku doon laajte, nee na, waaw, même tuuti ma lire question yi dafa bari woon, ah, incha allah. Nee na boo tardé julli fajar ndax si, waaw, j'arrive docteur, boo tardé julli fajar ndax si kaw nga koy tari wala si suuf nga koy tari?
Ban fajar, suba bi wala fajar bi? Suba bi la wala ñaar
Julli fajar. Non, pas ñaar rakka yi, boo tardé julli jaax nga biddanti quoi.
Naam, ci kaw nga koy tari. Julli bi ngay fay, julli bi bu fekkee ci kaw lañ koy tari, boo koy fay ci kaw nga koy tari. Bu fekkee ci suuf lañ koy tari, booy fay ci suuf nga koy tari. Naam.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, ñoo ngi lay ziar, di ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, yal na Yàlla sàmm la te yokk sa xam-xam te barkeel Yàlla dëgg dëgg sàmm la daal ba pexe noonu yi bañ a yegg si yow. Yal na Yàlla barkeel ñëpp. Oustaz, maa ngi lay ziar, Abu Muawiya maa ngi lay nuyu, Abu Sumaya. Oustaz, léegi par rapport ak darsi bi, ñoo ngi lay ñaanal lépp nekk seen misaan xasanaat ak yomal xiyaam, lépp nekk sadaqa jaariya boo fi bàyyi. Léegi Oustaz, fi nga daane leen noonu, maanaam ni ñenn ñi comme mënuma comprendre ñoom seen taxawaay. Boo leen di daawa, ñu ne yéen a ngi ñëw di daawa jullit ñi. Waaw, te jullit ñi gëm nañu, dama ngeen waar chrétiens yi ak juif yi. Booy wax ci chrétiens yi ak juif yi, ñu ne la maandu woo, lakum diinukum waliya diin. Waaw, léegi loolu moom lan moo koy àtte? Issa, maa ngi fi, ah, bu fekkee pour question yi mun naa la seconder incha allah, bu fekkee da nga jàpp.
Daa mel ni da nga lekk sabab lanc. Boo gisee commentaire bi sànq, loolu lay xalaat ci Sénégal. Sénégal moom, Sénégal doo leen comprendre quoi. Sénégal dafa am baat boo xam ne bugguma ko utiliser ngir respect, mais Sénégal man jaaxal nañ ma quoi. Sénégal booy dajji ku ne mooy Yàlla, ku ne moo yor ruu jaam yi, ñu ne la moo tax demoo daawa chrétien yi. Léegi sooy wax ci chrétien yi ne ñoom la ñu topp baaxul, la ñu gëm baaxul, la ñu gëm kéefër la, ñu ne la maandul. Finalement ñun, finalement ban société la ñu nekk? Finalement ban société lañ nekk ñun?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
En tout cas daal dafa mel ni.
Oustaz, Alpha kii de nga jël ko, xaw ma yaa Ibrahim Soumaye nee na nga jël ko.
Su may anamu moom lu mu def, ban profil la def? Ay naam. Ku ci topp moom mooy Abu Sumay, yàgg nga fi de. Bu fekkee am nga question, incha allah ñu posé benn question rek. Sénégal daal mooy dëkk bu doy waar. Moo tax Sénégal da ngay def li ngay def rek, bañ leen a bañ a faale quoi. Sénégal boo toppee seen émission doo def dara, seen émotion boo ko toppee doo def dara. Sénégal defal li ngay def, wax li ngay wax, nga avancé. Loolu kese la. Abu Sumay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah ya Cheikh.
Naam, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex. Barakallahu fikum. Li ma doon laaj mooy ki amee ay bor ci Ramadan, ndax mën naa bàyyi ba fannu shawal yi mu boole ko ci fayaale ko pour amaale ci shawal bi?
Non, loolu gën a wóor mooy du mën a yéene sitta shawal ba pare di fay farata, ndax loolu jaamu Yàlla bu nekk benn jaamu Yàlla à part la. Waaw, bu fekkee da ngay gunge koor, mooy 6 jours yi, 6 jours sunna yi boog shawal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ku war weeru koor, beneen weer bu ci topp mu war ci 6 jours, kooku am na tiyaabooy ku war at. Comme loolu mënoo cee yéene fayaale farata, déedéet, déedéet, loolu mooy lu gën a wër. Waaw, waaye nag mën nga yéene bisu tam xarit, nga woor bisu tam xarit, nga yéene bu fekkee dafa tombek nga war a fay, loolu mën nga ko yéene, mais sitta shawal la. Waaw, allahu alam. Barakallahu fiik.
Oustaz, jabaru jinne, benn waay mooy laajte jabaru jinne lu si islam wax, ndax nit mën na am jabar?
Bàyyi xel nag, parce que boo gisee bëgguma yéegal ñu naan yéegal, dafa am ñu jiitu, xam nga, te gisuma ni maanute la ma yéegal nit fekk am na ku ko jiitu quoi. Moo tax lu dul nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci question yeeg yooyu quoi.
Waaw, ki ngay laajte jabaru jinne.
Jabaru jinne.
Waaw, ndax mën na nekk wala lu si l'islam wax, bu fekkee aussi mën na nekk.
Waaw, na ko essayé rek, après gars yi mu après mu wax ñu, mu baaxee ñu, après mu baaxee ñu. Loolu mënul nekk, loolu gën a war mooy loolu mënul nekk. Waaw, nit mënul sëy ak jinne, mënul am ak moom rapport, mënul am ak moom rapport bokk. Waaw, rapport moom mënu ko am ak moom, mais nag peut-être nag mën na, waaw, njibarkat yi mën na may jabaru jinne, ah, mais nag mënuñu am ak ñoom rapport, loolu mënul nekk, c'est impossible. Waaw. Ku ci topp kan la ci kaw? Je pense que c'est Kii la C3 xaw ma kan ak kan.
Salaamaaleykum.
Ah, salaamatullahi wa barakaatu.
Waaw.
Aleykum salaam.
Ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñu jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Dama bëggoon laaj benn kii rek, keroog ci samedi bi ñuy woor, dama amul woon connexion, déglu naa xibaar ba sonn mais amuma ko. Mais bi ma julee fajar ba pare ci la am connexion. Ma xool sama connexion bi, ñu ne Sénégal daal ñoo wóorul ñu bari, mais àdduna yëpp ñu bari wóor nañ ci àdduna bi. Léegi nag foofu laa jaaree continuer bi après bi ma julee fajar ba pare. Dama xamul nag ndax koor boobu lu ci lislaam wax.
Non, weer fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku fekkee ci yenn weeru koor na ko woor. Yow fi nga jotee xibaar bi rek foofu nga war a umee. Xibaar bi fi nga ko jotee foofu nga war a umee. Waaw, bu fekkee da ngaa julli fajar ba pare ñu nga doog a yëg xibaar bi, da ngay um. Moo xam sax boo jotoon lekk sax da ngay continuer um. Soo paree nga fay benn bis. Su fekkee jot nga lekk après fajar. Su fekkee jotoo
Jotuma lekk moom, defuma ko.
Ok, comme su fekkee jotoo lekk après fajar da ngay um te doo fay bis bi, waaw.
Waaw, doo fay bés.
Oustaz, foofu de dama dégg weeru koor.
Moom laa doon laaj.
Yéene gi Yéene gi dañ koy fanaanoo quoi.
Merci beaucoup.
Bu fekkee maanaam comme nii mu expliqué nii, nga yeewu suba teel nga dégg gars yi ne dañuy woor, nga am information bi ak nga continuer koor, da nga war a fay benn fan. Loolu laa déggoon quoi, je ne sais pas nag ndax noonu la ou pas.
Foofu doo fay, ndax foofu yéene bi day wàcc. Lu tax yéene bi di wàcc mooy yëgoo woon xibaar bi. Le fait nga yëg xibaar bi rek foofu nga yéene. Le fait nga yëg xibaar bi, yéene bi foofu lay ñëw. Mais boo ko yëgul, fekkee da nga ko yëgoon avant, moom guddi gi nga koy yéene. Mais su fekkee yëgoo ko woon ba xibaar bi fu mu la dikkalee foofu ngay yéene, waaw. Naam, keneen ki mooy
Boti moo stop Boti.
Ubbi sa micro, Boti. Boti, yaa ngi dégg ah?
Issa, boo mënee defaale modérateur ah, Issa wala Abu Muawiya, ku ma si mun def modérateur incha Allah.
Lamzo ñëwal.
Salaamaaleykum Oustaz.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Xayaaka Allah.
Ñu ngi ziar ba.
Wallahi xayi.
Oustaz, man de damay laajte comme booy julli nga yokk dara si julli gi wala nga wàññi si, ndax damay dégg ñu naan xabla salaam ak ba'da salaam te lu ma lënt la.
Lu gën a wër mooy xadis ñëwul. Lu gën a wër mooy xadis bu wër, xadis bu wër ñëwul di wax ni boo yokkee baada salaam, boo wàññee xabla salaam. Xadis bu ci wër ñëw ci. Lu gën a wër, xadis yu ñëw yëpp nekkul xadis yu authentique. Xadis yu wër mooy Rasul sallam nee na boo yokkee wala nga wàññi sujjootal ñaari sujjoot, sujjootal ñaari sujjoot rek la wax. Lu gën a wër nag mooy amul xadis bu wër bu authentique buy préciser qabla salaam wala baada salaam. Moo tax ñu ne ku yokk ci julli wala nga wàññi, boo sujjoot baax na, qabla wala baada boo ci def baax na. Lu dul maaliki yi ak ñeneen ñi nee nañ ku yokk nag baada ngay sujjoot, ku yokk ci julli boo sëlmalee ba pare ngay sujjoot ñaari sujjoot. Ñu ne boo wàññi nag avant ngay sëlmal ngay sujjoot ñaari sujjoot. Waaye lu gën a wër mooy boo yokkee nga wàññi, nga sujjoot avant ñaari sujjoot wala nga sujjoot après bi nga sëlmalee, lépp day wër. Wallahu alam.
Léegi boo sujjootee noonu da ngay taayaat wala?
Non, doo taayawaat. Boo sujjootee ñaari sujjoot da ngay ñëw rek sëlmal, doo taayawaat, waaw.
Waaw, merci, jërëjëf waay.
Amiin, xayaaka Allah, xayaaka rabbi. Ku ci topp wala question yi suuf.
Léegi am na boo mayee yaa Ibrahim mu ñëw rek. Ibn Ali ma ngi wax nga jël ko si suuf xaw ma ndax après ñu jël question yu suuf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Alpha, maa ngi lay nuyu.
Xayaaka Allah.
Issa, maa ngi lay nuyu di leen ziar. Abu Muawiya Ibn Ahmad, maa ngi leen nuyu baax, j'espère que ñëpp a ngi si jàmm. Kii Cheikh Alpha, man dama doon laaj maanaam ku am bor si koor gi, est-ce que mën nga woor ci Shawwal avant ngay fay bor yi, avant ngay fay bor yi nga am si koor gi, ba mën nga woor ci Shawwal wala da ngaa war a fay ba pare soog a woor?
Naam, yaa Aïcha nee na comme nu ñëwee son Abi Daawud, yaa Aïcha mu ne dama daan gis ngànt, dama daan gis lu jigéen di gis ci biir weeru koor, duma ko fay lu dul Shaabaan dafa dellu si, duma ko fay lu dul ci weeru Shaabaan.
Te weeru Shaabaan mooy weer bu mujj avant weer koor. Comme yaa Aïcha daanaka daan na xaar at doo ko fay, daan amee boru koor xaar ba at bi dellu si daanaka bu doo ko fay. Comme loolu lu muy firi mooy jigéen bu amee boru weeru koor, kenn waxu ko rek ci saa si da nga ko war a fay bu weeru koor jeexee, déedéet. Fii ba balaa weeru koor di ñëwaat mun na ko cee fay. Fii ba war balaa weeru koor di ñëwaat mun na ko fay ci jour bu ko neex ak weer ba ko neex. Kenn ne ko force balaa ngay woor sitta shawal da nga war a fay. Comme sitta shawal yi mooy 6 jours shawal yi, mun na ko woor ba pare doo ko fay. Waaw, bu fekkente ni xadisu ya Aïcha bi noonu la demee. Wallahu alam.
Kon Oustaz mooy
Oustaz kii mooy yaa Ibrahim may kii mu
xaaral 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 ma laaj ko rek, après damay wàcc, xaaral.
Day insisté si laajam quoi boobu léegi.
Ah ok, na ñëw. Kon man dama bëggoon li may wax par rapport ak question bi ma posé woon rek, maam kon nit ki mën nay woor, moo xam ayaamu biit, moo xam lundi ak jeudi yi ak woor yi sunna yi ñëw yëpp, te fekk fayagul borom yi.
Non, mun na woor yooyu yëpp fekk fayagul borom. Mun na xaar ba Shaaban.
Macha Allah.
Xadisu ya Aïcha bu ne damaa xaar ba Shaaban mu doog ko fay. Waa xaar ba
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm, Yàlla fay la yow baax.
Barakallahu fiik. Naam, boti yaakaar naa newu fi, mun ngeen ko wàccee. Boti yaakaar naa newu fi. Lamzo moom laaj na. Ok mbokk axi, mun nga jël kii kan moo ko yóbbu? Mbokk bi kan moo ko wàccee wala dafa amul connexion?
Est-ce que wàccul? Moom day faral di occupé, est-ce que wàccul?
D'accord.
Non, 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 dañ maa wàccee de, dañ maa wàccee, mais amul muskila.
Non, man
Li doon laaj yëpp sànq ba tey.
Man maa juum, kii laa bëggoon wàccee.
Aywa.
Man la de.
Non, damay remplacer Issa rek parce que ragal naa Issa heure bi day fekk muy liggéey quoi, moo tax ma ne xaaral ma yéeg.
Bismillah, bismillah.
Jàppale ko léegi. Kii moom sànq moo ngi laajte mu ne taraweex 10 rakk la wala 8 rakk la mooy Sidibé.
Li gën a wër mooy julli naafila yi, julli naafila weeru koor. Yonent bi salaa sallam, yaa Aïcha nee na daawul julli lu ëpp 11 rakka, daawul julli lu ëpp 11 rakka. Sahih Muslim, Sunan Abi Daawud. Ibnu Abbas mu ne julli naa ak yonent bi naafila mu julli 13 rakka. Comme ñaar yi lañu nettali ci yonent bi salaa sallam, 11 rakka, 13 rakka. Yonent bi salaa sallam daaw ko wees. Naam, comme su fekkente ni mun nga julli 11, nga julli 11, nga julli 10 ak benn bi witr muy 11, wala nga julli 12 ak benn bi witr, lépp muy 13. Bu fekkee nit ki mënu ko nag, mën na julli la mu mën. Su jullee 8 baax na, su jullee 6 baax na, la mu mën mu julli ko, mais na ko tëjee ak witr. Witr mooy benn bi, mooy bi ngay tari fatiha ak ixlaas. Naam, mais su baree ba bari bu mu passé 11 wala 13, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Wallahu alam. Naam, su amee
Oustaz, ki si kii lay laajte ci prière de consultation.
Maanaam
Istixaara.
Listixaara dafa yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko jàngalee, c'est simple. Yonent bi sallallahu mu jàngale salaatul istixaara dafa simple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen su bëggee dugg ci am mbir na julli ñaari ràkk tànnloo Yàlla. Da ngay julli ñaari ràkk, boo sëlmalee nga ne Yàlla yaay tànn, mënuma tànn, yaa xam xawma, yaay dogal duma dogal. Bu fekkee mbir mii may waaj a dugg moo gën ci man, nanga ko yombal nga barkeel ko. Bu fekkee gënul ci man, nam ma ko soreel, wutil ma leneen lu ko gën nga barkeel ko. Lii mooy listixaar. Sénégalais lu ñu leen di wax dañ leen di dóor, sëriñ si lu ñu leen di wax naan kaay ma listixaaral la, kaay, dañuy fen. Kenn mënul listixaaral kenn. Ku nekk yaa mën a listixaaral sa bopp. Nit mënul listixaaral nit, ay fen la, dañ leen di nax. Listixaar, xadiisu Jaabir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg listixaar ci yéen nii la ko jàngalee: jullil ñaari ràkka yu bokkut ak farata, boo sëlmalee lu gën a gàtt, lu gën a gàtt, Yàlla mbir mii may waaj a dugg su fekkee moo gën ci man, ci sama àdduna, sama diine, sama futur, yombal ko nga barkeel ko. Bu fekkee xam nga gënul ci man, ci sama àdduna, ci sama diine, ci sama futur, Yàlla ma wutal leneen lu ko gën nga yombal ko nga barkeel ko. Listixaara nii la ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ñii ngeen di gis ñu naan dañuy listixaara waateeg Di joxe ay numéro téléphone ak sëriñu diw li si xaaralaat leen, ay fen la. Wallahi ay fen la. Dañ leen di nax dong. Mun nañ leen wax nag mu tombe, fekk Yàllaa ko dogal, ngeen ne sëriñ bi daa aay, fekk day fen, dafa tombe rek, dafa tombe dong. Li si xaaral moom bu islaam jàngale, nit munu koo defal nit, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Jullil ñaari ràkka nga sëlmal, nga ne Yàlla mbir mii may waaju dugg, bu fekkente ni moo gën ci man, yombal ko nga barkel ko, bu fekkente ni gënul ci man, soril ma ko, nga wutal ma leneen la ko gën nga barkel ko. Jeex na. Looy dee sëriñ, looy dee njabarkat buy lekk sa xaalis di la nax waaw.
Macha Allah oustaz, jazakallahu xeyran, yal na Yàlla fay la. Léegi kii moom day laaj mu ne jël benn saar di ko tari 15 fois si naafila, ndax loolu baax na?
Loolu baaxul, loolu bidaa la, loolu innovation la, lu ñuy tere la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul fenn fu mu jullee benn julli téye benn saar di ko répété, di ko répété, di ko répété pendant 15 fois. Loolu sénégalais yi créé la, mooy yu naafila du jour yi sénégalais yi di créé, dara wéru ci, dara saxu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy julli, waqra ma tayassara maaka min alquran. Ba muy jàngal waa ji julli, da ko ne na nga jàng lu gën a jàppandi ci yow ci alquran. Waaye imma naafila du jour tey la, fatiha 15 inna anzalna, fatiha 15 qulwa, wérul. Doo ko fekk ci benn téere, fii laa la ko waxee, doo ko fekk ci benn téere bu authentique mu am chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ba ci saxaaba yi wala imam Malik sax bu ñu tënku ci ngiram, doo la mu indil fenn fu ko imam Malik digle. Lu ay nit toog di rafetlu la rek, di ci business, toog ci télé yi di ko wax, dara wéru ci, dara saxu ci. Jàngal la gën a jàppandi ci yow ci alquran, jeex na waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Naali.
Waaw Ixwaan, namu naa leen de.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm.
Oustaz. Waaw, alhamdulilah Ibn Ali, ñu ngi ziar.
Naam naam.
Léegi mu ne kii: est-il permis de suivre le gouverneur musulman en matière de jeûne s'il annonce le début des jeûnes? El Hadj moo laaj loolu quoi, moo koy laaj bi sànq. Mu ne ndax dina dagan nit ki topp njiitam bu fekkee dafa tënk heure bi ñuy dog?
Heure bu ñuy dog wala heure bu ñuy woor?
Début du jeûne, waaw, heure bi ñuy woor, heure bi ñuy woor, début du jeûne.
Dañ ne bu fekkente ni njiit bi loolu da koo teg ci charia, tegu ko ci calcul, tegu ko ci calcul, tegu ko ci calcul. Comme exemple, ñetti position am na wala ñaar, mooy sous région fu weer feeñee dañuy woor wori, fu weer feeñee ci àdduna bi dañuy woor wori. Fekkee ci loolu ci position yi la tënku, loolu mën nañ ci topp. Waaye bu fekkee gouvernement bi moom dafa bàyyi nit ñi ñu libre, waxul nit gouvernement bi ñun dañoo tënk sàngam, mais dañoo bàyyi nit ñi ñu libre, su boobaa kenn ne da ngaa war a topp gouvernement bi ci loolu. Fekkee gouvernement bi attewul charia, fekkee gouvernement attewul charia, bu fekkee gouvernement day atte charia, mu tënk ci position boo xam ne am na ci cëslaay ci diine, ci gisub weer, su boobaa dañuy tënku ci gouvernement bi, waaw. Mais su fekkee gouvernement bi attewul charia, dafa bàyyi ku nekk libre ci côté boobu, comme duñ ne force dañoo war a topp lu gouvernement bi indi. Te yaakaaruma ni Sénégal gouvernement bi am na benn kii bu mu fi teg pour boo xamante ni dana ñëpp nañu tënku. Yaakaar naa loolu amul. Commission bi, je ne pense pas commission gouvernement la, waaw.
Oustaz, kii mu ne indi après nga ñëw. Kii mu ne dëkk Europe la nekk, moom day def ñaari juma sur ñett. Nee na ndax loolu c'est permis?
Ñaari juma sur ñett, waaw. Europe, waaw, loolu borom xam-xam yi maye nañ ko. Bu fekkee Europe tubaab yi dañ ne jàkka ji, exemple, dañuy tere yenn bu dañuy tere julli ci biti. Jàkka ji 100 personnes lay jël, waru ko ëpp. Léegi dañuy tere nit ki julli ci biti. Dëkk yu bari ci Europe, Italie, France, noonu la mel. France moom ñoo ci gën a yées ñoom. Léegi bu fekkee noonu la demee, Ibnu Usaymin, yenn borom nee nañ comme mun nañ def ñaari juma, comme mun nañ def ñaari juma, ñu julli midi et demi exemple, dem 1h30 ñu defaat beneen juma, ñu julliwul woon ñoom ñëw ñoom it defaat beneen juma. Mais lu gën mooy mu bañ a nekk même imam. Lu gën mooy bu ñu amee beneen imam mu nekk ñaari imam yu différent, ndax imam warul def ñaari juma en même temps. Bu fekkee rek amuñu beneen imam nag, imam boobu moo fa sës, su boobaa mën na def ñaari juma, waaw. Loolu day dugg ci masala.
Ibn Ali, da ngay ñëw, da nga am question wala?
Waaw, naam, am naa ñaari question incha Allah.
Baal leen ma de, balaa Ibn Ali di ñëw, oustaz, comprendre yow comprendre lu waa ji laaj de.
Non, xaaral, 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 dafa am ñu la jiitu, damay bañ ñëw rek jël la direct, gars yi ne damay segere quoi.
Mais Oustaz foofu la damay Oustaz foofu damay taxaw de, parce que al aqrabul awla, wax dëgg Yàlla, panel bi mbokk yi ñoo ci gën a yey.
Cheikh Alpha comprendre li waa ji
Xaaral, dama yaakaaroon da ngay ñëw jàpp ci question yi rek yooyu, mais su ma la bàyyee rek gars yi mën nañ ne Oustaz lu muy def nii yàgg naa fekk yooyu laay bañ quoi. Comprendre ma ci côté boobu rek, comprendre ma ci côté boobu.
Oustaz, comprendre question bi de la kii.
Léegi moom laaj bi Moo ngi koy gën a leeral fii. Xam naa moom yaa Ibrahima bëgg wax. Nee na je saute un juma sur trois. Nee na moom ñaari juma lay julli sur ñett.
Maanaam man comprendre ba ñaari juma sur ñett comme lan la?
Maanaam bu fekkee ñetti juma la, moom ñaari lay fekkee, amaana benn bi du ko mun fekkee, maanaam aljuma bi.
Ah ok.
Aljuma comme li ñu naan ñetti juma, ku julliwul ñetti juma, li ñuy wax faral di wax Sénégal, ku julliwul ñetti juma kooku daa wedd.
Ah ok.
Aywa.
Non, weddiwul, kooku weddiwul. Lu ñu ne dafa weddi Yàlla, dañ naan rek bakkaar bu mag la def. Am na riwaaye ñoo ni jikkoy naafiq la, ku julliwul ñetti jumaa yu ñetti jumaa julli woo ci benn, loolu bakkaar bu mag la, laa chèque. Waaye nag génnewu la diine lislaam, génnewu la diine lislaam. Waaw, loolu wax dafa génn diine lislaam, loolu wérul. Jullit la bu fekkente ni moom julli na tisbaar bi, mais jumaa bi la julliwul te amul benn ngànt, dëkk bu mu nekk am na jumaa te amul benn ngànt aussi, kooku def na bàkkaar bu mag. Nee nañ loolu jikkoy naafiq la, waaye nifaaq amali la, du nifaaqu pas-pas, du nifaaq buy génne nit ci diine lislaam, waaye nifaaqu jëf la, waaw.
Oustaz bi tontoon nga ko sànq de, mais dafa ñëwaat. Nee na oustaz, man des fois da man naafile deux rakka bu nekk 11 ixlaas laay def, après ma safa witr, may laaj.
Saxul 11 ixlaas yi, 11 ixlaas saxul ci naafila, loolu bidaa bu ñu créé la. Rakk boobu da ngay tari faatiha teg ci 11 ixlaas, doo ko fekk ci benn téere buñ indi xadis ci yonente bi salaa sallam wala ci saxaaba yi. Imaam Malik bu ñu tënku ci ngiram amul fenn fu mu ko jàngalee. Innovation bu ñu créé la, loolu saxul. Yàlla nee na faqra'u ma tayassara minhu, na ngeen jàng lu gën a jàppandi ci yéen ci alquran. Waxu leen 11 qul huwa allahu ahad, répété benn saar ci benn julli, répété ko ay six fois, cinq fois, 11 fois, saxul. Yonente bi musu ko jëfe, saxaaba yi musuñu ko jëfe, lu ñu créé la teg ko. Waa Ibnu Ali, comme que yéeg na, may naa la benn question.
Ah Oustaz, ñaari question laa amoon de.
Non, dooral benn rek, dooral benn.
Ah waaye incha Allah. Léegi Oustaz, ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñooy catholique yi fii, léegi bu fekkee est-ce que ñoom maanaam ñoom ñooy ahlul kitaab bi nga xamante ni moom la alquran cité, su fekkee ñoom la, bu fekkee du ñoom, léegi ndax aay yi nga xamante ni comme masalan aaya bi borom subhaanahu wa taala di wax ni wa taamu ahlul kitaab yi xillun lakum wa taamukum xillun lakum, léegi ndax aay boobu noonu dañ koy jëfe ak ñoom wala yeneen mbir yi nga xamante ni maam charia dogal na ko suñu diggante ak ñoom, bu fekkee fi'lan maanaam ñoom ñooy dëgg-dëgg ñi alquran cité, bu dul ñoom tamit nan lañuy jëfante ak ñoom, incha Allah.
Yàlla des fois day tudd ahlu kitaab, namm ci juif yi ak chrétiens yi, namm ci juif yi ak chrétiens yi. Inna alladina kafaru min ahlil kitaabi, gis nga, min ahlil kitaabi. Yàlla day tudd ahlu kitaab, namm ci juif yi ak chrétiens yi. Juif yi gëm ni Uzayru doomu Yàlla la ak chrétiens yi gëm ni Isaa doomu Yàlla la, ndax téere ci cosaan téere dafa wàccoon ci ñoom, léegi après la ñu weddi. Léegi juif yi ak chrétiens yi seeni ñam dagan nañu lekk ko, seeni ñam dagan nañu lekk ko. Ñoom bu ñu toggee jox la, dagan na nga lekk. Bu ñu toggee ceebu yàpp wala ceebu jën, xam nga Yàlla bu mu am ay bëgg a suul ak yooyu dagan na nga lekk ko, comprendre. Léegi nag ñu wuute nag, foofu la wuute am nag, ndax ñoom lu ñu rendi dagan na nga lekk wala déet, ndax aaya bi wa taamu lazina utul kitaaba xillu lakum, ndax lu ñu rendi dagan na wala déet. Ñi nga xam ne dañoo utiliser aaya bi, dañoo tënku ci aaya bi, ñu Yàlla moo ne seen ñam dagan na ci yéen, te ñoom en général dañuy tudd Yàlla, comme que Yàlla ne na seen ñam dagan na ci yéen, te yàpp bi ci cosaan dagan na ci jullit mu lekk ko, am ñu ne dagan na, am ñu ne du dagan, parce que ñoom duñu tudd Yàlla. Waaw, mais ahlul kitaab Yàlla koy tudd nag mu ci juif yi ak chrétiens yi, waaw.
Oustaz, léegi ñu jël laaj bi moo Sidibé moo ngi koy incité di sànq ba tey, mu ne jamaatu tabliir ndax c'est sunna wala?
Jamaatu tabliix buñ koy atte ka jamaa bidee la. Cheikh Bun Baaz bu muy atte jamaa tabliix da koo faram-fàcce, da koo atte ka jamaa, ka mbooloo ak ka benn benn. Bu fekkee jamaa tabliix mbooloo bi ci boppam boo koy atte ka jamaa, ka benn mbooloo, La chaque jamaa bidaa la, ndax ñoom dañoo gëm def ay bidaa ci diine, dañoo gëm dem ci ay xabru di ñaan, dañoo gëm def ay askar jamaaiya, mooy mouvement d'ensemble yëru tudd Yàlla yi, zikar yi, yuuxu di àndandoo di yuuxu. Yow dañ ko gëm. Te façon bu ñu defee daaw tamit dañ cee wuuteeg sunna. Waaye nag benn benn yi soo leen di àtte day wuute, parce que day gis kenn ku bokk ci jamaat Ibaadu Rahmaan te fekk du def, kenn ku bokk ci jamaat tabliix fekk du def bidaa. Comme faa ñu taqale diggante bu ñuy àtte jamaatu tabliix ka jamaa ak bu ñuy àtte jamaat tabliix ka afraad, day wuute, waaw.
Oustaz, laaj bi Laaj bi dañ ma ko yóbbante woon quoi, mooy laaj bi ma bëggoon laaj.
Léegi ñu jël Maymuna. Ibrahima, yaa ngi forcé de. Ibrahima, yaa ngi marode de.
Temps bi jeex léegi, mën naa leen may et demi ñu arrêté, ah, parce que waroon nañu arrêté bu yàgg, mais comme que question yi bëri na, gis naa gars yi intéressé wu nañ, mën nañ dem ba et demi quoi. Naam.
Jazakallahu xayr.
Am nga benn.
Ñi
Waaw, naam, kon peut-être kon incha allah. Mooy Naam, léegi oustaz, waa ji xam naa sûrement dafa bëgg dugg ci yenn ci corps yi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal, masalan comme police, parce que nee na liggéey bi muy liggéey moom dafa gis ni maam mu intégré police moom moo gën a adéquat ci côté koom, yaa ngi dégg, par rapport ak benn liggéey, parce que ay yenn ci ay parents am nañ fa doole.
Wala balaa suba incha allah.
Léegi nee na li maam iskaal bi mu am mooy dafa mooy xadis bi nga xamante ni Yonent bi alayhi salaam wax na ko ni am na ci mujj jamono ñoo xam dañuy feeñ, ñi nga xamante maam dañuy jël lu mel ne comme caru gi, caru xaw ma na nag xaw ma di dóor nit ñi. Yonent bi alayhi salaam rëbb leen, mu ne ndax maanaam Yonent bi alayhi salaam foofu maa wax jooju noonu day dugg ci maanaam police ou bien ak li nga xamante ni boo fa demee tamit sikkim yi nga xamante dañ koy wat, yi nga xamante ni ay sunan la, mu ne yooyu yëpp daal dafa ñëw ci boppam pour balaa mu ci dugg daal mu am ci lu ko leer daal, incha allah.
Police.
Barakallahu fikum.
Police loolu dagal la ci lislaam, wut police. Umar ibn Xataab mooy ku ko njëkk a amal, ñeenteelu, ñetteelu xalif, ñaareelu xalifu lislaam, wutoon na police, wut ay kaso. Comme loolu sunna la. Waaye nag police yi tamit ñu bañ a jeng, ñu bañ a ëppal di xotti wormay Yàlla. Wormay Yàlla mooy comme dóor koo xam ne defu la dara. Police Sénégal yi ñoom dañuy jàpp nit ñi dóor, yuuxu, genre affaire yooyu, wala watloo ko sikkimam. Loolu dafa xaraam, dafa xaraam watloo nit sikkimam, ndax sikkim yonent salaasa dafa digle ñu yar ko ci góor. Naam, comme police du ci dugg, du ñu dugg ci xadis boobu, mais dañ naan police lu islaam maye la te lu ñu war a amal la sax, lu ñu war a amal la ngir nit ñi mën a tegu ci yoon. Loolu la ñuy wax taazir ci lislaam. Waaye nag la ñuy def ci biir lu wuuteeg lislaam, loolu bakkaaru boppam la. Mais kanta jëmmi wut police bi, te police tamit am na droit dóor, parce que taazir ci lislaam am na. Maanaam, mais nit ki lan lañ ko war a dóoree? Comme kuy agressé exemple, police am na droit jàpp ko, caw ko, caw ko caw yoo xam ne da koy yar. Waaw, loolu police am na ci droit, loolu ngir ki àtte charia am na ci droit. Waaw, waaye nag bu mu dóor nit ci tooñ, bu mu dóor nit ci tooñ. Waaw, comme police boo xam ne da ngay wax ni nit ki di wax ak yow rek nga dóor ko sans dara, parce que mu lay tontu nga lu tax nga may tontu, exemple. Non, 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 allahu alam. Naam, ñu jël ñaar ci kaw, demaat ci question yi. 30 ñu pare, ah.
Naam, léegi mi may naa.
Ah, wala may Ok.
May naa moo ñëw incha allah. Aleykum salaam.
Yow Oustaz, nuyu naa leen, nuyu naa waa panel bi yëpp, di leen baalu ak.
Aha, delloo nuyoo.
Man sama question tey mooy que dama ko doon ruus a kii ni laajte, mais tey dama ne xaaral ma laajte ko. Man su may julli, damay am favori, maanaam sama julli yëpp damay am favori saa bi may tari. May laajte loolu ndax wér na.
Naam, dafa am saar yoo xam ne moom nga gën a bëgg.
Du saa sax, mais des fois ay aaya laay tari yoo xam ne man sax sama julli moom fu ma boole ko ci.
Loolu dara newu ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba daan na julli, saa yu jullee di tari suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad. Gaa yi dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di kalaame, naa ko yonente bi, waa ji saa yu jullee qul wallahu lay tari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ko lan moo tax muy def loolu. Mu ne ndax dama ko bëgg, ndax melokaanu Yàlla ci la nekk. Yonente bi sallallahu ne ko xubbuka iyaaha adxalatka aljanna. Mu ne bëgg bi nga ko bëgg Yàlla ci la lay dugalee aljanna. Comme loolu dara newu ci, nga am yenn saar yoo xam ne, yenn aay yoo xam ne moom nga bëgg di ko répété lu bari, loolu dara newu ci. Waaw, allahu alam.
Macha Allah.
Alhamdulilah, kon maa ngi sant Yàlla bu baax.
Barakallah.
Merci beaucoup Oustaz, yal na Yàlla fay.
Yàlla taxawal la. Naam.
Léegi fa Ibnu xawma Fat Bintu, ah, Fat Bintu ñëwal.
Waa, asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, déwénati, baal leen ma ak.
Baal nañ la ak, xayaakillah, ahlan wa sahlan.
Dama doon laajte parce que benn jour dama dañ ma yónni woon. Léegi nag ma nekk ci yoon bi ba timis jot. Après nag ma daal di gis benn jàkka, ma daal di fay dugg pour julli timis. Mais dama déggoon ci ay waxtaan ñu ne comme ça ni boo demee fekk imam bi di julli, même su la rawee, yow àndal ak moom ba mu sëlmal, après nga jug nga àggali. Xam nga, mais man boobu damaa xam nu ma koy defee parce que imam bi daf ma rawee ñaari ràkka, timis la woon, ma ñëw fekk muy julli troisième ràkka bi. Xam nga, te xaw ma nu may def, mënu xaw ma su ma ba xam nu may def yeneen ñaari ràkka yi njëkk daal. Après nag ma daal di julli ñetti ràkka yëpp normal. Après nag may laajte ba xam pour beneen yoon su ma dalee nu may def.
Non, imaam li nga fekkee ci moom dangay ànd ak moom julli, lum la rawee lool rek kay fay. Li nga fekk imaam di julli, loolu ngay ànd ak moom julli, lum la rawee lool rek ngay fay. Bu la rawee ñaar, fayal ñaar, bu la rawee benn, fayal benn, bul julliwaat.
D'accord, léegi ñaari su ma koy fay comme ñaari ràkkay njëkk, damay tari Fatiha ak saar.
Lan la, ban julli la?
Waaw, timis la woon, timis.
Waa, timis ñaar rakk la rawee.
Waa, ñaar la ma rawee.
Bu sëlmalee da ngay jóg indi benn taaya, jóg indi beneen taaya, sëlmal. Leer na?
Waa, leer na, waa, jërëjëf.
Allahu fiik.
Fatou, mën nga ñëw, Fatou ci kaw.
Naam, ubbil sa micro Fatou. Fatou, ubbil sa micro. C'est que ñoom des fois nag micro yi lañ dul lañuy fàtte.
Ubbi na micro mais dafa kii quoi, dafa wax. Kon ñu jël Ousin, tëjal micro am. Ñu jël Ousin. Ousin, ñëwal, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan. Abu Muawiya daa mel newu fi de, xaaral ma wàcceel ko.
Oustaz, maa leen di nuyu.
Delloo nuyoo, ahlan wa sahlan.
Waaw, waxtaan bi am na solo, macha Allah.
Hayyaaka rabbi.
Yal na Yàlla defal sutura.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, dama amoon benn question rek moo bëggoon laajte. Maanaam boo ñëwee, boo jullul fajar nii, nga nekk ci weeru koor te julliwoo fajar, yeewoo xëdd, nga bàyyi ba tisbaar, ba heure bu ñuy nodd noonu nga julli, nga yeewu war a julli tisbaar wala julli fajar ji, nga ñëw nga fekk jàkk ji mbooloo baa ngi taxawal. Dama doon laaj bu booba looy julli, da ngay julli farata wala da ngay julli tisbaar bi wala da ngay julli fajar ji?
Yow julli woo tisbaar?
Julli woo fajar, waaw.
Ba tisbaar jot.
Ba tisbaar jot ci.
Ok, lu njëkk mooy ñàkk julli fajar ba jant bi génn bakkaar bu mag la.
Ñàkk julli fajar, incha.
Waaw, ba jant bi génn, loolu bakkaar bu mag la. Léegi bu la dalee ba tisbaar jot nga fekk ñuy julli tisbaar, da ngay ànd ak imaam julli tisbaar, soo paree nga doog a fay fajar, ndax bee raw na la te bii moo teew. Nga julli bu teew ànd ak mbooloo balaa mbooloo mi di la raw moo gën ngay fay bala raw ba far mbooloo mi, mbooloo bu teew bi raw la, mbooloo julli bu teew bi raw la. Comme da ngay fay ba noppi, da ngay julli ànd ak imaam ba noppi, soo paree nga doog a fay. Waaw.
So ñu jël laaj bi, moom moo ngi répété di sànq ba tey. Mariam, anglais la ko laajee nag, xaw ma su ma juum, dafa ne "What do we need to recite when praying behind the imam?" Maanaam lan la ñuy jàng ginnaaw imam, ndax dañoo war a jàng ginnaaw imam?
Ginnaaw imaam, su fekkente ni imaam bi Julli yu muy julli yoo xam ne ci suuf lañ koy jàng, comme lu ci mel ni tisbaar, tàkkusaan yooyu. Bu fekkee julli yooyu la, borom xam-xam yi wuute wuñ ni dangaa war a tari fatiha, dangaa war a tari fatiha ci ginnaaw imaam. Fatiha moom minimum danga ko war a tari, bu la neexee nag nga teg ci saar. Bu fekkee julli yoo xam ne imaam ci suuf la koy jàng, da koy yelu, muy tisbaar ak tàkkusaan, bu fekkee boobu nga julli ci ginnaaw imaam, borom xam-xam yi wuute wuñ ni dangaa war a tari fatiha. Mu des nag julli yoo xam ne imaam da koy biral, da koy jàng ca kaw, timis, gee, suba, yooyu imaam ci kaw lay jàng. Loolu daa am wuute, ndax yow mi topp ci ginnaawam da ngay jàng fatiha wala déet ci ginnaawam wala déet. Ñi nga xam ne nee nañ imaam même buy jàng ci kaw nga koy dégg, dangaa war a jàng fatiha. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa solaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, amul julli ku tariwul fatiha. Ñu ne comme imaam ala kulli xaal, moo xam la muy jàng ci suuf la, yaa ngi koy dégg wala déggoo ko, dangaa war a tari fatiha. Ñeneen ñu ne déedéet, bu dee imaam la muy jàng déggoo ko, dangaa war a tari. Bu dee yaa ngi koy dégg nag, dangaa war a déglu, waroo tari. Ndax Yàlla moo ne ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñu jàng alquran, na ngeen déglu ngeen noppi, na ngeen déglu ngeen noppi. Comme noppi la Yàlla wax, Yàlla bu ne na ngeen déglu ngeen noppi, ko waroo tari. Ñu ne loolu daa général nag, moo xam ci biir julli la wala lu nekkul ci biir julli, tant que ñu ngi jàng alquran, Yàlla nee na déglul nga noppi, comme da ngaa war a noppi, waroo tari. Ñaari position la ci borom xam-xam yi. Bu mujj bi nag laa gis ni moo gën a wër, mooy da ngay noppi, waroo tari. Allahu aalam.
Jazakallahu xayran Oustaz, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te sàmm la. Kii def sànq moo koy laaj, mu ne yar xaj, yore xaj, ndax dagan?
Yar xaj ci lislaam dafa xaraam lu dul ci ñaari condition yi. Yar xaj ci lislaam dafa xaraam lu dul ci ñaari condition yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tadxulul malaikatu baytan fihi kalbun wala suura. Malaaka yi du dugg kër bu am xaj ak photo, du fa dugg. Kër bu am xaj wala photo, malaaka yi yërmande du fa dugg. Léegi xaj nag islaam mee na ko ci ñaar. Su fekkee nit ki day rëbb, day rëbb ay pigeon, ay nangam nangam, mën na utiliser xaj bi jamono ba muy rëbb, waaye bi charte buy envoyé xaj bi muy rëbb mu tudd Yàlla, mu ne bismillah, bàyyi xaj bi dem. Yàlla nee na mukallibiina tuallimuunahunna mimma allamakumullah. Xaj yi ngeen di envoyé ñuy rëbb, ngeen jàng bismillah, bàyyi leen ñu dem. Loolu daga na ci anam bi. Ñaareelu anam bi ci garde, nga am valeur bu cher pour xaj bi garde la. Su boobaa nee nañ xaj bi bu mu jaxasoo yow ci biir kër gi, na am benn place am ci bunt bi, na am benn place am ci bunt bi foo xam ne xaj bi fa lay nekk, bañ a jaxasoo ak nit ñi, ndax xaj làmmiñam sobe la, te làmmiñam fu ne la koy dugal. Wallahu aalam. Lu dul lii.
Jazakallahu xayran. Kii mu ne ndax mën nañ ñaan ci olof ci julli farata soo defee sujjóot?
Naam, loolu sànq tontu naa ko, xam naa newu fi woon. Almuhim, dañ ne lépp loo xam ne waxu nit la, jëmale woo ko ci Yàlla, ci julli du dagan. Bu dee wax bi ngay jëmale ci Yàlla, ñu ne dagan na. Ñu ne ko bu fekkee nit ki day sujjóot, muy ñaan soxlaam, su fekkee déggul arab, na ko wax ci biir làmmiñam, mu nekk lu bañ a génn, mais na yem ci biir làmmiñam. Ñu ne yem ci biiram, mais bu mu génn. Naam, comme mun na ko ñaan, mais lu gën mooy mu bañ koo nutqu mu leer, mu bañ koo prononcé bu fekkente ni du arab. Waaw.
Oustaz, lii nag man maay laaj, maanaam par rapport ak tafsir bi nga andi tey fatiha bi, yal na Yàlla sàmm la te barkeel yokk xam-xam bi. Léegi koo xam ne yow moom sa kilifa la, mais wóor na la ne fatiha am dëgërul. Léegi ngeen war a julli yéen ñaar, moom mu bëgg ñëw jiite. Waaw, léegi ndax am nga sañ-sañ ne ko mu bàyyi la nga jiite, fekk yéen ñaar kese yéenay julli, moom fatiha am leerul, ndax am nga sañ-sañ ne ko mu bàyyi la nga jiite, wala da ngay topp ci ginnaaw rek julli sans problème?
En tout cas borom xam ne nee nañ képp koo xam ne fatiham leerul warul jiite. Lu ëpp ci borom xam loolu la ñu wax, ku fatiham leerul warul jiite julli. Dañ ko war a nasiixa ci loolu, mu dem dëgëral fatiham. Loolu mooy lu gën a wër. Comme su waa kilifa fekkee day jiite, dëgërul, fatiham dëgërul, am keneen koo xam ni fatiham moo gën a dëgër fatiham, kilifa googu warul jiite, moom dañ koo war a jiite, moom dañ koo war a jiite. Naam.
Allahu alam.
Jazakallahu xeer. Ñu may Mariam. Mariam, xam naa dese nañ 10 minutes, 10 minutes moo ñu dese ah. Mariam, ñëwal incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan.
Na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla. Xayaakallah.
Naka koor gi?
Alhamdulilah.
Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu mu doon suñuy koor gu mujj aussi.
Amiin yaa rabbi.
Bon, man li ma doon laajte mooy booy julli naafila, comme nga bañ a def kii ni, nga bañ a juum ci jàng bi ci biir julli bi, ngay jël téere di ko xool, est-ce que loolu dagan na ou bien?
Xool téere booy julli nga xool kaamil dagan na ci julli naafila ak ci julli farata yépp.
D'accord.
Nekkul naafila kese la dagan, dagan na sax ci julli farata. Yaa Aïcha radiallahu anhu, nu mu ñëwee ci xadiisu Urwa, kaana ya ummuha abduha Zakwaan ala al musxafi. Yaa Aïcha, benn góoram bu góor bu ñuy wax Zakwaan moo ko daan jiite julli farata yi, di xool kaamil, di xool kaamil. Te yaa Aïcha terewu ko, te yaa Aïcha moo ko gën a xam diina, moo ñu gënoon jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kaana ya ummuha abduha Zakwaan ala al mushaf, booyam bii di Zakwaan moo ko doon jiite te daan xool kaamil bi. Naam.
Kii dañ koy wàcce sànq, marto bi moom ci modérateur yi la bokk ah. Nee na jalsatu istiraaxa ndax weer na dëgg ci sunna, oustaz? Loolu lay laaj.
Jalsatul israaxa ndax wër na? Naam, jalsa israaxa wër na. Jalsa israaxa mooy bépp julli balaa ngay jug taxaw nga toog tuuti. Bépp julli balaa ngay jug taxaw nga toog tuuti doog a jug. Yonent salaa salaam def na ko ci lu mujj ci dundam. Nee na yonent salaa salaam lépp lu mu def rek lu mujj ci dundam, loolu day wane ni sunna bu dëgër la, day wane loolu sunna bu dëgër la. Naam.
Oustaz, kii mu ne oustaz doo ñu leeralal ci sangu set, bëri na ay version.
Sangu set ñaari version la ci lu gën a wër. Sangu set boo xam ni moo gën a simple, moo gën a yomb, ñaar la. Da ngay yéene nga tooyal sa yaram yépp. Bii mooy bu gën a yomb ci sangu set yi. Nga yéene tooyal sab yaram yépp. Yéene nga, yéene nag du lu ñuy wax, ci xol la. Yéene nga nga dugg ci douche bi jël sach. Yéene nga dugg ci douche jël sach tooyal sa yaram yépp, sangu set bi valide na. Yéene nga sóobu ci géej tooyal sa yaram yépp, sangu set bi valide na. Yéene nga sóobu ci dex, sa yaram yépp tooy, sangu set bi valide na. Yéene nga dugg ci piscine, piscine boo xam ne produit bi bariwul, nekkul produit bi moo ëpp ndox mi, mais produit bi peut-être tuuti la, tuuti la, du sobe. Nga yéene dugg ci ndox, dugg ci piscine, sa yaram yépp tooy, génn, sangu set bi valide na. Boobu mooy bu njëkk bi. Yéene sa yaram yépp tooy ak noo ko tooyale, sa yaram yépp tooy, sangu set bi valide na. Ñaareel bi nag mooy boo xam da ngay boole farata yi ak sunna yi. Ñaareel bi mooy boo xam da ngay boole farata yi ak sunna yi. Mooy da ngay dugg ci douche bi, da ngay yéene nga dugg, nga raxas sa loxo ñetti yoon, raxas jumbax ba ci suuf, ci kanam ak ci ginnaaw. Soo paree nga jàpp benn benn, loxo benn, gémmiñ benn, bakkan benn, kanam benn, loxo ba fii benn, loxo ba fii benn, bopp benn, nopp benn, nga taxaw, nga xaaj sa yaram deux parties, nga commencé ndeyjoor ci kaw ba ci suuf, saalu tànk bi ci kanam ak ci ginnaaw, nga jël beneen côté bi, raxas ci kaw ba ci suuf tànk bi ci kanam ak ci ginnaaw. Soo paree nga xëppoo ndox. Comme ñaari façon sangu set yi moo am, boo ci def baax na. Te boo ci def nag bu la neexee, lu gën a wër mooy doo jàpp, da ngay dem direct nga julli. Boo ci def lu gën a wër mooy doo jàppaat, da ngay dem direct nga julli, ndaxte sangu set day remplacer jàpp, ndax mooy magum jàpp, moo gën a foor jàpp. Foo ko defee rek mën nga dem direct julli te doo jàppaat.
Oustaz, gaa yi ñu ne son bi xaw na des tuuti rek incha allah.
Ah, ok. Oh.
iPad bi maa ngi jégalu. Bon, ma waxaat ko quoi, parce que kii bi moom moo correcté woon quoi. Sangu set ñaari façon la.
Première façon moom leer na, xam naa deuxième façon bi ngay wax. Première façon bi moom leer na quoi.
Deuxième façon bi mooy da ngaa boole farata yi ak sunna yi. Deuxième façon bi, da ngaa boole farata ak sunna yi, mooy da ngay yéene boo duggee ci biir douche bi nga raxas sa jumbax ba ci suuf, ci kanam ak ci ginnaaw, ba ci suuf tànk yi, ci kanam ak ci ginnaaw. Soo paree nga jàpp benn benn, loxo benn, gémmiñ benn, bakkan benn, kanam benn, loxo ba fii benn, loxo ba fii benn, bopp benn, nopp benn, nga taxaw. Doo raxas tànk yi, nga taxaw ci nopp. Nga xaaj sa yaram deux parties, nga jël ndeyjoor raxas ci kaw ba ci suuf, nga raxasaale tànk yi parce que bi ngay jàpp raxasoo ko, ci kaw bopp bi ba ci suuf, ci kanam ak ci ginnaaw. Nga jël gauche bi, nga tàmbale ci catu bopp bi ba ci suufu tànk bi, ci kanam ak ci ginnaaw. Soo paree nga xëppoo ndox. Bi mooy deuxième façon bi. Soo paree mën nga génn direct nga dem julli te doo jàpp. Am na ku laaj nag bu fekkee da ngaa laal sa awra ci diggante bi. Laal awra ñetti position la ci borom xam-xam yi. Ku laal awra ndax day yàq njàpp wala déet? Am na ñu ne boo laalee sa awra day yàq njàpp, moo xam da nga ko laal yëg plaisir wala yëgoo plaisir, day yàq njàpp. Am na ñu ne boo ko laalee yëg plaisir, yëgoo plaisir, yàqul njàpp. Am na ñu ne boo ko laalee yëg plaisir yàq na njàpp, boo yëgul plaisir yàqul njàpp. Am na ñu ne boo ko laalee fii, boo ko laalee ci loxo bi fii ci fii, day yàq njàpp, bu dee lii moo ko laal yàqul njàpp. Ñeenti position la. Laal awra ndax day yàq njàpp, ñeenti position la. Ñi nga xam ne boo ko laalee nga yëg plaisir yëgoo ko, sa njàpp yàqu na. Ñu ne soo ko laalee nga yëg plaisir yëgoo ko, sa njàpp yàquwul. Ñi ne boo ko laalee yëg plaisir yàqu na, boo yëgul yàquwul. Ñi ne boo ko laalee fii ci biiru loxo bi yàqu na, boo ko laalee ci derrière loxo bi nii yàquwul. Lu gën a wër mooy laal awra boo ko laalee yëg plaisir yëgoo ko yàqul njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innama huwa bad'atun minka. Bañ ko laajee ba xam laal awra day yàq njàpp, dafa ne ab cër la ci yow, ab cër la ci yow, nu muy yàqee njàpp. Dafa mel ni loxo bu laal bopp, loxo bu laal nopp, loxo bu laal pooj, loxo bu laal tànk. Am na wuute nag, waaye moom laa gis moo gën a wër, laal awra yàqul njàpp. Wallahu alam.
Jazakallahu xeyran, yal na Yàlla sàmm la, Yàlla aaral la boppam. Léegi soppey kii Cheikh Omar Sall, léegi moom xanaa kontaan nga boobu léegi yaa ngi bëgg a yéeg quoi. Bismillah, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Sa ziar naa la, na ngi si jàmm.
Delloo ziar, ahlan.
Macha Allah. Su gisee sànq ba léegi maa ngi insister parce que dama am ay mbokk yoo xam ne ak ay frère, macha Allah. Saa yuñ gisaan may dugal say vidéo sama statut, dañ ma naan bàyyil kii, ñii dañuy dingat nangam nangam. Léegi nag après si la profité waale di leen partager say vidéo ak say waxtaan ba gars yi adhéré quoi.
Alhamdulilah.
Léegi nag moo tax gars yi dañ may yóbbante ay laaj. Sa chaque fajar dama leen di partager lien bi, fatwa bi. Gars yi dañuy dugg di ma partager ay laaj pour ma leen koy laajal. Xam naa gars yi ñu ngi si waar bi takk takk seeni casque di déglu. Moo tax ma doon insister quoi, te xam naa léegi temps bi jeex na, kon dama koy tënk rek si ñaari question su fekkee mun na nekk, incha Allah.
Non, joxel benn rek, après suba ngay dugal. Temps bi Suba ngay dugal rek.
Ah. Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, kenn ki dafa laaj mu ne ndax comme nga tiit wala comme nga benn séquence xew rek nga tiit, nga tudd tuuru sëriñ diw, ndax loolu bokkaale la? Su fekkee bokkaale la, bokkaale bu mag la wala bokkaale bu ndaw la?
Bokkaale bu mag la bu lay génnee diine sax. Tiit tudd sëriñ boo xam ne sori na la lool, loolu bokkaale bu mag la bu lay génnee diine lislaam, ndax da nga jël lu Yàlla moom jox ko. Bokkaale mooy jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Tiitaange boobu nga tiit, kenn kese moo la ci mën a sauver, muy Yàlla. Du sëriñ bi nga xam ne moo ngi ci biir bàmmeelam, du sëriñ bu nekk ci biir bàmmeelam, kooku mun la fajal tiitaange boobu. Du sëriñ bi la sori nekk ci ajak-jak, yow nga nekk fële, du kooku moo lay tiital, du kooku moo lay sauver. Comme loolu bokkaale bu mag la, da nga jël lu Yàlla moom, lu Yàlla jagoo, jox ko keneen. Naam.
Waa, ñëwal ca deuxième question vite fait, comme que yàgg nga fi.
Waaw, macha Allah. Deuxième question bi mooy lan mooy atte islam nit ku tëdd comme dëpp biiram, comme dëpp tëdd si kaw biiram bi, ndax loolu dafa xaraam? Dama dégg ab borom xam-xam ñu naan dafa xaraam, ñu ne loolu dara nekku si.
Araamul, araamul, mais dañ naan dañ ko sib, dañ naan dañ ko sib, mais nag araamul. Am na ñu ne sibuñu ko sax parce que xadis yu ñëw wérul, ñu ne xadis yu ñëw wérul. Comme nit ki ñu ne lu mu gën a nekkee à l'aise buy tëdd na tëddee noonu. Naam, mais am na ñu ne dañ ko sib quoi, dañ ko sib.
Ah, macha Allah. Billaay, liste laa bindoon fan yëpp, damay def demande ba sonn. Oustaz, nañ bàyyi si xel loolu ngir Yàlla.
Incha Allah, barakallahu fiik.
Billaay, mbokk yi léegi gaa dañ lay suivre, dañ laa fan trop.
Aywa.
Te Te bu njëkk ba dañ daan kii.
Soppe. Léegi yow Suba incha Allah, suba nga ñëwaat, temps bi dafa kii Oustaz, par rapport ak sànq sangu set Amiin, jazakallah xayr.
Waaw, baax na, incha Allah. Jërëjëf, yal na la borom bi sàmm te aar la.
Par rapport ak sànq laaj bu ci wàllu sangu set, dafa am ku ne première façon bi, est ce que mun nga si jàpp, est ce que mun nga si julli?
Ñaari façon sangu set yëpp, bu la neex mën nga dem julli saa nga jàpp, ndax sangu set mooy magum njàpp. Magum njàpp foo ko defee jàpp wàcc na la. Sangu set moo gën a foor njàpp. Fu sangu set amee, sangu set fu mu validé rek jël na palaasu njàpp. Waaw, mooy magum njàpp, moo ko gën a foor. Fu mu amee rek jël na atem njàpp. Naam, wallahu alam. Naam.
Kon ñu jël ñu nekk léegi.
Topp.
Am naa Minda mel ni Minda, non, so Sulay Moustapha Sulay ñëwul.
Rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa leen ziar bu baax, oustaz.
Hayaakumullah.
Ñaanal jàmm, Yàlla defal leen, defal ko mboolem jullit. Man sama laaj mooy ku tëdd ci biir bëccëgu weeru koor mu gént, kooku kooram bi baax na wala baaxul? Wala mën a salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Kooku kooram baax na. Ku tëdd gént am lu génn ci yow, loolu yàqul koor. Yaa Aïcha mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusbixu min junubin wa yasuumu summa yusalli. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan woor fekk sangoogul janaaba, da daan woor fekk sangoogul janaaba, maanaam da daan sëkk ak soxnaam mu woor, da daan sëkk ak soxnaam mu xëdd, tàmbalee woor balaa ñuy noddu asalaatu xayru mina nawmi. Après nag bu ñu noddee asalaatu xayru mina nawmi ba noppi, ci lay doog a sangu ji dem julli. Comme tàmbali na woor te fekk sangoogul set. Comme ci loolu ñu ne ku gént, ku tëdd gént am lu génn ci moom, yàqul koor, day dem rek sangu set, continuer ab kooram. Naam, mbokk yi, maa ngi jégal nag, kii bëri na demande yi bëri na, mais il faut ñu arrêter quoi. Gars yi dañuy liggéey te man damay. Naam, ku ci topp question ci suuf nag, damaa xamul suñ ko mënoon léeg-léeg di bind quoi léegi.
Salaamaaleykum.
Tàmbalee. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Am na yu mu si am de, oustaz, am na yu mu si am, man dama koy capture quoi.
Ok, capture ko, waaw, capture ko. Léegi bu ñëwaatee suba wala gannaaw suba après ñu njëkkee ko quoi, incha Allah.
Ok, incha Allah.
Sànq dama laa dégg nga ne sooy def salaatul istixaara dangay ñaan Yàlla bu nekkee ni ko loo xamante ne gënul si yow, mu delloo ko lu gën si yow, mu andi ko. Léegi man su ma daan julli, damay ñaan Yàlla mu boole ma ak ko xamante ni comme critères yu ma doon yi may yi ko xamante ne critères yu may war si góor, mu boole ma ko. Léegi Yàlla may ma loolu, mais bi ma mayee loolu, kooku noonu jëmmam neexuma. Aussi am na diine, am na jikko yu baax, mais jëmmam neexuma. Léegi ma refusé ko ndax jëmmam. Est-ce que dama si am bàkkaar?
Bi nga doon ñaan, yaa ngi ci doon boole jëmm bi, jëmm ju la neex?
Jëmm ji déedéet.
Ah, moo tax ñaan bi nanguwul.
Léegi damay am bàkkaar wala?
Non, doo am bàkkaar. Islam dafa ne fekkee nit ki bëggoo ko, boo ko dugg ci moom, da war a xool jikko ak physique, ñaar nga war a xool. Bu la jikko yi doyee te physique doyee la, islam nee na bu ci dugg. Bu la jikko yi King Lion King, fayal sa micro waay. Bu la jikko yi doyee te physique bi dugg la, islam nee na bu ci dugg. Waaw, ndax sëy, voilà, sëy du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Waaw, sëy bu la ay diw baax na rek dugal la ci. Non, yu bari dañu def erreur. Léeg-léeg gars yi naa la non, sa waay jabar da baax rek na am jikko. C'est vrai, na am jikko, mais nit ku ne dafa am loo bëgg ci jigéen. Ni nga doon jigéen daa am physique bu mu bëgg ci góor, loolu tamit ci la bokk. Waaw, loolu bu ko sàggane, parce que tamit voilà, sëy luy woy la daal, sëy luy woy la, du foo, du ay benn fan, du ñaari fan, Dugg ci sëy yomb na, mais génn ci sëy yombul. Moo tax balaa nit di ci dugg na xool bu baax, réfléchir bu baax. Waaw, kon loolu doo ci am benn bàkkaar. Waaw, wallahu a'lam.
Jërëjëf.
Waaw, barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, man dama doon laajte comme jigéen bi setul, est-ce que mën na dugg si jàkk muy defar daal?
Am na wuute ci borom xam-xam yi ndax jigéen bu setul mën na dugg ci jàkka wala déet. Yoonu salaasam nee na suñu jàkka yi bu mu ko jege jigéen boo xam ne setul. Am ci yeneen xadis ne jigéen ñi daan nañ romb bu ñu waroon dem fenn, dañuy romb si jàkka ji, romb dem fa ñuy dem. Ñu ne comme loolu day wane ne dagan na. Alaa kulli haal, li ma la mën a wax mooy bu fekkee ndaw si day romb, maanaam mënul ñàkk fu muy dem, mënul ñàkk romb ci jàkka ji, loolu dagan na. Mais su fekkee nag jigéen bu gis mbaax ñëw toog ci jàkk, man lu gën a wër ci man mooy loolu du dagan. Doote am na divergence ci borom xam, waaye li ma gën a gis mooy xadis bi dafa leer. Xadis bi dafa leer mooy jigéen bu gis mbaax bu mu jege jàkk. Waaye nag bu fekkee nag julli tabaski ak korite ca bayal ba, loolu mën na dem toog, mën na dem toog. Waaw, waaw.
Jërëjëf. Beneen bi mooy damay laajte sama yaay dafa feebar.
Ali.
Léegi feebar bi mu feebar day tëdd rek, mënatul def dara, kaw bopp bi rek mooy jóg, mais julliwul daal. Léegi ma doon laajte comme dafay couche ak ki yeeg yooyu tout le temps du mën a nekk set, est-ce que dina mën a julli wala? Loolu laa bëggoon laajte pour mën ko si kii.
Yàlla dafa ne fattaqullaha mastataatum. Yàlla dafa ne fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan. Bu fekkee ne loolu feebar la boo xamante ni day mënul denc moom te waxtu julli da koy fekk, comme na ragal Yàlla kéem kàttanam. Kéem kàttanam mooy na julli nu mu mën a jullee, na julli na mu mën a jullee. Waaye balaa muy julli na tiim, bu fekkee mën na jàpp na jàpp, su ko mënul na tiim. Waaw, allahu alam.
Macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal yal na Yàlla may ko wér.
Jërëjëf.
Yàlla teggi la natt boobu.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Yàlla saafara.
Aywa.
Jërëjëf waay Oustaz, yal na la Yàlla fay.
Naam Ali, yaa mujj de, yaa Fatou yéen a mujj, après ñu kii quoi.
Ali, ñëwal.
Ali Muhammad.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, nuyu nañ leen.
Hayakallah.
Waaw, man dama amoon benn question. Dama faral di gis ay benn suñu côté fi ñu dëkk, daa am ñuy jógee ay côté butu gànnaar, su ñëwee dañuy wax ne ñoom yonent bi mooy seen maam, ay nit ñu weex. Waaw, léegi su ñëwee gaa yi dañ leen sukkal, ñii raamal leen, ñii di jox leen ay alal, ñii jox leen ay képp lépp lu mënu li lu nit am rek jox leen daal, ñuy wax ne ñoom ay sëtu yonent bi. Loolu mu jaaxal ma.
Dañuy fen, dañuy fen rek, dañuy teg dil, dañuy nax nit ñi, lekk seen xaalis. Dañuy fen, bu leen jox dara. Dañuy sëtu yonente bi, sëtu yonente bi tas nañ, kenn xamu leen, ñooñu ay dóorkat lañ. Waaw, bu leen jox sa dara, te foo leen mën a dénoncer, dénoncer leen, foo leen mën a yàqalee, yàqaleen, foo leen mën a cóolalee seen diir, cóolal ko. Waaw.
Ñoom nee nañ ay sërif lañ, ay sërif la ñuy woote wa nee nañ ay sët yonent bi. Xaw ma ndax xam ngi li may expliquer, mun na am fekk ñu nekk fii xam nañ li may wax. Dégg ma olof bu baax.
Fuuta la wala? Fuuta la wala?
Lu Fuuta, côté Waalo la.
Côté Waalo, waaw, ñoom bëri nañ Fuuta nag.
Yee.
Bëri nañ Fuuta trop nag. Dañuy meew de, dañuy meew, dañuy meew.
Waaw.
Bu leen jox dara.
Xam nga Xam nga gaa yi ma expliqué.
Yàqal yow daal, li ma lay dégg mooy yàqal job bi, job bi yàqu, dégg nga? Foo leen fekk rek yàqal job bi, leer na, bu leen may dara.
Waaw, beneen question bi, baalal ma. Beneen question bi mooy kii, man damay faral di gis paa yi ñuy tere comme nit bu tëdd mu këpp wala dàll bu ñu këpp. Loolu ma doon laajte ndax si diini bi la bokk, mais wala paa yi dañ ko bañ rek.
Non, bokkul ci diine. Ay dàll bu këpp nañ ko këppatee, dàll bu këpp day waral lii, loolu ay wax la rek. Dàll bu këppee daal dëppati ko rek, waaye kantaa luñ ciy teg dàll bu këpp lii lay waral ak lee lay waral, loolu yëpp dara waru ci, dara saxu ci. Lu ñuy tere mooy sol dàll ci càmmoñ. Waaw, sol dàll ci càmmoñ wala sol benn dàll dong, loolu la ñuy tere ndax jëfu seytaane la. Mais kanta dàll bu dëppoo ak bu kii ak yooyu, amul dara lu ci wër, amul dara lu ci sax. Ah waaw, si peut-être man xaw am nga temps parce que demande yi bon, mais xam naa moom bu ñu toppee gars yi mooy loolu.
Barakallah fi.
Waaw, maa ngi gis capitaine si suuf sax, sa waa ji ñëw na de, capitaine.
Mu ngi naan nga jël ko.
Maa ngi koy jël.
Aywa, naam. Mais macha Allah, léegi Fatou, bu fekkee Fatou am na laaj mu ñëw, après ñu terminer ci Fatou.
Vraiment am na ñu fi yàgg te parce que des fois affaire yi yàggaay bi dama koy xaw a sax fàtte, damay xaw a sax fàtte ñan moo fi jiitu parce que day bëri quoi.
Waxoon nañ ko sànq, mais micro bi moo kiiwul woon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dafa tëjoon micro mais waxul quoi.
Ngeen jéggal ma nag ah.
Léegi ñëwal Fatou. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu capitaine Fatou, ñëwal.
Fatou daa am problème je pense quoi.
Waaw, Fatou malheureusement duñ koy dégg quoi. Fatou, mun nga bind bu fekkee wax ji leerul, mun nga bind ñu xam li nga bëgg a wax.
Léegi ci weeru koor bi mën ngeen abonné ci page bi, mën ngeen abonné ci page bi, yéen ñu am question te mënuñu leen jël wala mënoo leen yéeg, abonné leen ci page bi. Chaque fajar, chaque 2 jours après fajar dañ koy def, chaque 2 jours après fajar incha Allah. Dañu continuer tafsir bi, après tafsir bi bu amee question réponse bu soobee Yàlla. Mais nag
Sa tafsir bi leer na, neex na wallahi, yal na Yàlla barkeel sa xam-xam te yokku ko. Mbokk yi, na ngeen ñëw jëriñu si xam-xam, instant bi yomb na. Ñëw leen ngeen toog, am na 569 yoo xam ne ñoo ngi fi di taataan. Ngeen ñaanal oustaz bu baax a baax, Yàlla may ko wér, gudd fan, Yàlla sàmm ko, ndax lu muy wax mu ngi ñuy jëriñ lool lool lool. Moo ngi noonu.
Barakallah.
Aywa, jazakallahu xayran.
Suba incha Allah 22 heures wala amaana tey 22 heures mun nañ am xadis aju ci koor ci Saxiixul Buxaari, xadis yu aju ci koor incha Allah ci kanam 22 heures mun na nekk incha Allah.
Léegi man am na yenn yu ma capture fii, yenn laaj yu bëri ko am ne capture naa ko, xam naa gannaaw suba incha Allah ma gaaral ko capitaine incha Allah, wala ma ñëw rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi ziare, damay ziare kanam gi, dama ko namoon de, maanaam dama gëj TikTok trop.
Waaw, yow temps da nga raar nu mu demee noonu, mais imaam Dama lay bañ a jël gars yi ne damay segare quoi.
Waaye dama tukki.
Parce que gars yi
Damay tukki walla dama tukki wallaay.
Damay bañ jël ñu ne oustaz lay segare.
Ah non, mais am na ci ay exception nag, imam fu mu ñëwee dañ ko war a jël.
Te gars yi ma jël imaam, ah boole ma may rek ma jël ko de.
Non, jëlal imam, jëlal imam.
Imam boo ko jëlee xam nga ne pare goo de. Imam moom boo ko jëlee mooy pare goo moom. Dina la andi fii tub tub, ndax dëgg la. Dëgg la xaq.
Non, imam La, imam la, imam su duggee ci, su duggul ci jàkka ji kenn du julli, jëlal imam.
Mais jël ko.
Yow rek waaye Imaam laajul de, imaam xam naa imaam seen laaj yi yéen lay ñëwaat quoi, yooyu lay jéem a defaraat rek.
Dëgg la xaq.
Kooku mooy sama grand frère.
Te mu ñëw naan day rectifier nag.
Affaire dafa changé wala imam buy laaj ñu naan imam mu jël imam di laaj trop oui.
Dëgg la xaq.
Waaw, sama question mooy lan mooy àtte koo xam ne du julli du woor a pare ne day joxe ay ndogu?
Kooku joxe ndogam amul benn njëriñ, kooku yéefar la bu génn ci diina lislaam. Joxe ndogu muy am ci ku munul woor ñu ne ko joxel ndogu, ku feebar wala màgget wala jigéen bu am mbaax. Comme ku woorul, islam kii la may mu bañ a woor, jigéen bu am mbaax ak ku màgget, ne bu woorul na ko remplacer joxe ndogu. Yàlla dafa ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku fekkee weeru koor bi wër nekk waxambaane góor na woor. Fa man kaana maridan, ku feebar nag, aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taamu miskin. Ku feebar wala nga tukki na nga fay wala nga lelal miskin. Yow feebaroo, tukki woo, góorul lëng, nga fekkee weeru koor nga naan ay damay berneel, dañuy tappale dongu bëgg a won rek la nag, du dara. Mooy li may wax rek, lan moo tax jagle Baay Faal à chaque fois day yomb, day neex. Yéen da ngeen am jagle bañ a woor, maanaam jagle yi daal ci lu neex kese la quoi, mooy bañ a won quoi. Yàlla lu leen di jagleel daal day neex. Xool leen seen jagle yëpp day neex. Bañ a julli dafa neex, bañ a woor dafa neex, bañ a dem aji màkk dafa neex, takkul ëpp ñeenti jabar dafa neex. Ñoom lu neex rek. Baay Faal kañ ngeen di am jagle? Yàlla moo ma digal may jug guddi di julli bañ a nelaw. Jagle boobu xanaa Yàlla boobu moom kañ ngeen koy am? Kañ ngeen di am jagle? Dañ maa digal tey ma woor suba ma dog, ma woor tey suba dog. Kañ ngeen di am jagle? Man dañ maa digal man bés bu ne may génn di ramasser xeer yeeg luy jamaateeg luy loreeg yu mel noonu. Ci caaxaan képp ngeen nekk, ay foo képp ngeen nekk.
Waaw, dama gis démb ñuy live, maanaam ñoom teg ay booli ginaar yu bari. Ma yaakaar ni ku dul julli bu rayee du medd la.
Medd la, du dagan parce que ay bokkaale.
Waaye est-ce que daga na pour ngay ndogoo ay medd?
Baay Faal bu rey sax, Baay Faal bu rey, yow Baay Faal léppam léppam sëriñ bi la. Xam nga ni Baay Faal buy rendi sëriñ bi lay wax jërëjëfee sëriñ bi, kooku rendem du dagan nga lekk ko. Baay Faal seen yàpp yi moytu leen yàpp Baay Faal. Yàpp Baay Faal du ci tudd Yàlla, sëriñ bi lay tudd buy rendi, bu ko lekk.
Ak café Baye Fall ak café yi ñu joxe ci mbedd mi temps yi ñoo ngi ran ci côté bi, kenn mënul jàll ndax ñoom ak seen cin
Naam.
Non non Non, capitaine, bàyyi café yi, capitaine, bàyyi café yi am na.
yooyu. Non, loolu lu jar a moytu la.
Non, kon ginaar kon gars yi ndogu dem
Oustaz Oustaz kii mu ne boobu ba léegi moo ngi laaj, mu ne julli si toilette yu amul cabinet. Laajam bi xaw na xoromu nag, mais moo ngi insisté boobu ba léegi, julli si toilette yu amul cabinet.
Comme mbokk ci grave, léegi may naa leen 15 minutes quoi, xaw may naa leen 15 minutes nag, 11 heures pile ma arrêté, mais bon, beneen yoon dañ koy tënk nag parce que dama gis ni bëri na yéen a ngi kii quoi. Grave, may naa leen benn 15 minutes.
Soo ne Soo ne onze soo ne 11 heures mu doy waar de.
Mooy noonu. Kon jërëjëf Oustaz, jazakallahu xayran.
Neel 10 heures, yow 11 heures sa dëkk nga wax.
Ok, 10 heures, 10 heures laa bëgg wax. Acca acca, vite fait. Ku nekk Ku nekk benn benn.
Waaw, 10 heures.
Léegi yow kii mbokk, boo sonnee mën nga bàyyi capitaine, ah, bu fekkee da nga am looy def quoi.
Non, xayran, mën naa gérer 15 minutes yi fekkee capitaine kay kiiwul, amul muskila léegi.
Naam naam.
Ah, kon Baye Fall, Baye
Kii
Man
Fall kon dama ngeen Baye Fall, dama ngeen julli ngeen woor te bàyyi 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 julli ba ñàkk woor.
Imam, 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 imam.
Ndax leer na.
Waaw imam, xaaral Imam, xaaral, xaaral ñu tontu question imam. Waaw
Non, bàyyi ma dem, damay dem, dama doon daj.
Waaw, baax na. Baax na.
Waaw, balaa gars yi di dem, man dama am question oustaz, question yoo xam ne xam naa na kii, parce que damay dégg ñu ne julli moo gën maandu, maanaam day naan maandu moo gën julli, joxe moo gën koor. Loolu ci waxu ñële la. Man sama doom bi Mohamed Abdallah dafa dem barki démb jël pot démb. Xaw ma dafa romb gis xaritam yi football mu jëlaale pot dem andi café, mais dafa andi café bi rek ma tuur ko ci duus bi. Mooy café yooyu ñuy taxawal ci mbedd mi di ko laaj. Ma ne ko na nga moytandiko di lekk ñamu Baay Faal, lu xaraam la.
Wóorul de.
Ndax ñoom duñu rey ba tudd Yàlla, ñuy woote ay jullit lañ te la ñuy rey duñ ci tudd Yàlla, kon na nga ko moytandikoo rek. Ne waa papa, sama morom yi koy naan nag. Ma ne ko moytandikool, demal fële nga defar sa café bopp. Liy wax boobu nag ñuy wax ba xam ne ñëpp bari dañ koo gëm mooy julli, maandu moo gën julli, joxe moo gën koor. Ñooñu lañ looy lan ko koy askanale?
Ok, maanu moo gën julli, joxe moo gën koor, ban aaya la nekk? Loolu mooy li leen di njëkk a laaj. Maanu moo gën julli, joxe moo gën koor. Nañ ñu wax Mbàkke, Mbàkke, fayal sa micro. Mbàkke, fayal sa wala Xadi la. Maanu moo gën julli, joxe moo gën koor, wax la ñu fan la nekk, ban aaya la? Maanu moo gën julli, joxe moo gën koor, wax la ñu ban xadis la. Loolu waxu Baay Faal la, du aaya du xadis. Maanu moo gën julli, joxe moo gën koor, waxu Baay Faal la, du aaya du xadis. Julli pilier l'islam la, maanu du pilier l'islam. Naka la lu dul pilier l'islam gëne luy pilier l'islam? Julli mooy fondement wu diine. Asalaatu imaadu diin. Julli mooy fondement wu diine. Ino salaa loolu la wax. Julli pilier l'islam la, maanu du pilier wu l'islam. Naka la lu nekkul pilier wu l'islam gëne pilier wu l'islam? Joxe moo gën lan koor. Joxe pilier l'islam, koor pilier l'islam la. Joxe du pilier wu l'islam, du farata. Joxe mooy jox nit ki ñam, lu bokk ak azaka de, mooy jox nii rek, jox nit ki ñam, jox ko adiya. Mais loolu du pilier wu l'islam, loolu du sax farata. Koor farata la. Lu dul farata naka lay gënee farata? Lu dul farata naka lay gënee farata? Kon loolu ay caaxaanu Baay Faal képp la nag, seeni wax la ñoom, ay jeu de mots la rek, du dara, tekkiwul tus. Waaw, kon loolu du dara. Ku julliwul yéefar nga. Baay Faal bu dul julli di joxe ñam, sa joxe ñam amul benn njëriñ. Baay Faal bu dul woor naa da ngay joxe ñam, sa joxe ñam amul benn njëriñ. Boo bàyyee koor jàpp ni wàcc na la, yéefar nga, génn nga diina lislaam. Waruñu la may soxna. May Baay Faal soxna bu dul julli du woor, may ko soxna bàkkaar la. Jigéenu jullit buy julli warul sëy ak Baay Faal bu dul julli, parce que du jullit. Baay Faal bu jàpp ni julli wàcc na ko ak koor, kenn waru ko may soxna. Ku ko may soxna may nga ko ab yéefar. Baay Faal bu bàyyi julli, bu dul julli du woor, kenn du ko suul ci bàmmeelu jullit ñi. Baay Faal bu dul julli du woor, kenn du ko ñaanal bu faatoo, parce que yéefar la. Lii daa war a leer. Yéen a wax, yéen a ne Sëñ Tubaa nee na ku dul julli bul bokk ak moom lekk. Yéen a ko wax de. Yéen a wax ne Sëñ Tubaa moo ne ku dul julli bul bokk ak moom ndab, du dagal nga bokk ak moom ndabu lekk.
Du dagan nga suul ko ci bàmmeelu julli ji, du dagan nga mee ko soxna. Yéen a ko wax, ñun waxuñu ko. Yéen a wax, Sëñ Tuubaa wax loolu, yéen a ko wax de. Waaw, moo tax ma dellu ci yéen ci seeni wax. Yonte bi nee na al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga, doo jullit. Lii waxu yonente bi la. Yàlla mu ne maa xool waa sawara ne leen lu tax ngeen dugg safara? Qaalu ñu ne lam nakun minal musallin, daawuñu julli. Ibra Faal bu fekkee moom daawul julli, daawul woor, bu fekkee ni ngeen ko waxee dëgg la, yéefar la. Maa ko wax. Bu fekkee li ngeen wax dëgg la ne Ibra Faal daawul julli, daawul woor, loolu la dee, dee na ci kéefër, kenn waru ko ñaanal. Bu fekkee li ngeen wax dëgg la, Baay Faal bu bàyyi julli, bàyyi woor, Baay Faal ñetti pilier l'islam la màbb, mënul nekk jullit. Nit mënul màbb ñetti pilier l'islam nekk jullit. Baay Faal daa màbb julli, màbb koor, màbb aji màkk. Baay Faal du aji màkk. Baay Faal bu dul julli du woor, yéefar la, génne diine lislaam, kenn du ko may soxna, maa ko wax. Kenn du ko suul ci bàmmeelu julli ñi, maa ko wax. Kenn du ko jullee bu deewee, maa ko wax. Kenn du ko ñaanal bu deewee, maa ko wax. Ku ko mën a dindi nag, indi ma say preuve. Man ay preuve yu leer laa la indil, alxuraan ak sunna. Ku gëm ni Baay Faal bu deewee, ku gëm ni Baay Faal jullit la, indi ma ay preuve ci alxuraan ak sunna, ne ma preuve yaa ngi nii. Naam, wallahu alam. Naam, ñëwal Mbàkke, Mbàkke ñëwal. Vite fait, vite fait Mbàkke, 10 minutes moo ñu dese, ah 9 minutes. Ubbi sa micro Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaak Allah. Ahlan wa sahlan.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ahlan ahlan.
Yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Man dama benn question rek, muy booy julli lu mel ne ay jigéen jaar sa kanam wala mbaam wala xaj, ndax julli gi day yàqu wala da nga dëgg julli gi wala da nga koy baamtuwaat?
Alhamdulillah. Jigéen buy gis mbaax bu jaaree sa kanam, julli boobu day yàqu. Jigéen bu gis mbaax bu jaaree sa kanam, julli boobu day yàqu. Yonent bi salaa salaam nee na ñett yi ku mu jaar sa kanam sa julli baaxul: jigéen bu gis mbaax ak xaj ak seytaane. Te seytaane doo ko gis, moo tax ñu ne képp kuy julli moom kese na am lu mu teg ci kanamam. Waaw, wallahu alam.
Oustaz, laaj bi sànq bi am insisté rek, nee na ndax julli toilette bu amul cabinet ndax mën nga see julli? Subhanallah.
Non, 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 le fait que mu nekk toilette du dagan nga julli ci. Le fait que ñu ciy saw du dagan nga julli ci, du dagan nga julli ci. Naam, dafa xaraam. Naam, Xadi ci kaw ñëwal soo amee question.
Man la, man la, man la.
Xadi, Xadi ñëwal, ubbi sa micro.
Oustaz, man la de.
Kan la?
Xaaral, xaaral, Seydou, Seydou, xaaral, Xadi ñëw, dafa mel ni Xadi moo la fi jiitu. Xaaral Xadi ñëw.
Non, Xadi moo la jiitu de.
Waaw.
Xadi ci kaw, ubbil sa micro, da ngay laal sa micro. Ki nee na imaam, ban mbaam mooy jaar sa kaw? Mbaam xuux ak mbaam sëf, lépp la borom xam bi wax. Naam, Xadi daa mel néew fi. Seydou ñëwal.
Asalaam imam.
Naam, naam, ahlan ahlan wa sahlan.
Boo waree nga añ ba suur te teyoo ko nag, da ngay dogg la déet?
Non, non, Yonent bi salaa sallam nee na man nasiya fa akala aw shariba fa innama atamahu llahu wa saqaahu. Ci beneen riwaay mu ne wala qadaa alayhi wala kafaara. Yonent bi salaa sallam nee na man aftara fi nahaari ramadan naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Yonent bi salaam nee na képp ku dog ci bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte, kooku du fay, du kafaara. Loolu mooy lu gën a wër, du fay, du kafaara. Loolu mooy li nga xam ne moom moo gën a wër.
Waaw, ku toog korité wala tabaski julli woon nag, kooku lu ko islam di wax?
Maagali Maagali maalikee yi nag ñoo ne day fay, maanaam day continuer kooram waaye day fay. Maalikee yi ñoo wax loolu, waaye lu gën a wër xadis yonente bi mooy fala qada alayhi wala kafaara, du fay te du kafaara. Naam.
Waaw, ku toog korité wala tabaski julli woo?
Lu gën a wër mooy ñàkk julli korite du farata, loolu mooy lu gën a wër. Wuute la ci borom xam ne am na ñu ne ñaar rakkay korite farata la, am na ñu ne sunna bu dëgër la. Loolu laa gis ni moom moo gën a wër, wallahu alam.
Mbokk yi, damay bëgg a xool ñu jiitu nag quoi, damay bëgg a xool ñu jiitu. Mun naa juum nag, mun naa juum parce que dama ci suuf laay tax xool quoi, jëm kaw. Ngeen jégal ma ci loolu.
Tamit moo ngi insisté si laajam bi en arabe la, mu ne: Oustaz, ma xukmu saayim alladi yuti maalahu imraatan laysat zawjahu, hal sawmuhu batil?
Naam, su fekkente ni yow jigéen bi ngay labat la, jigéen bi ngay labat la nga koy may xaalis, loolu dara new ci, loolu kenn mënu wax dafa xaraam. Waaw, fekkee jigéen bi ngay labat la, waxuma nag gel koo xam ne da ngay jéem a foo ak moom wala yooyu, mais bu fekkee jigéen bi ngay labat la nga may ko xaalis, loolu dara newu ci. Naam, na fekk nag li nga koy may yaa ngi koy defal sa yaay ak say sœur, bi charte fekk jiital nga say yaay ak say sœur ñi nga xam ni dafa war nga financer leen, bi charte nga jiital ñi nga xam dafa war ci yow nga financer leen. Mais lu bon mooy ki ngay labat nga koy financer, bàyyi say mbokk yu la gën a jege yoo xam ni dafa war ci ñoom yow nga def ci ñoom. Naam, wallahu aalam.
Waaw, su dee beneen sens bi la nag, oustaz?
Mooy jigéen di defal ko koy labat.
Be comme ça benn uxti commerçante bu am alal, xool peut-être nii rek gis ko, bëggal ko boppam, di ko defal lépp, jëndal ko oto, di ko defal lépp, kooku moom looy wax ci moom?
Waaw, bu fekkente ni moom mu ngi def ci njabootam lu war mu am loolu mu may ko, dafa mel ni benn jullit rek bu may mbokk jullitam. Waaw, boo ci gisee benn rek nga paas ma ko.
Ah, loolu de xam naa suñ ko naroon daganal moom dina xaw a, ndax suñ ko naroon dàq moom dina doy waar.
Waaye daal bare boo gisee benn rek paas ma ko.
Xayaaka rabbi, macha Allah.
Naam, Khadija, Khadija, ubbi sa micro, Khadija.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaw, waaleykum salaam, ahlan wa sahlan.
Waaw oustaz, man daal benn question rek laa amoon, ma ne man daa am lu ma jaaxal man, loolu na man la concerné, sama bopp la. Man moom su nit man je pratique la sunna et tout, mais man lu ma jaaxal, man sama julli dafa gaaw trop oustaz. Billaay xoolal simila ak saala, man ma pare te man damay tari araf yi normal, damay wax lépp normal, mais man su may jullee ndoog nit toujours man maa njëkk a pare. Ah, parfois sax damay def ay sacrifice di jéem a sax ralentir et tout et tout, mais man loolu dama dem sax ba am si keer sax. Parfois damay préférer sax damay làqatu parce que sama julli dafa gaaw. Après nag am na ko ma wax, mu ne ma du dara, xam naa sa làmmañ moo gaaw rek, loolu moom moo tax. Mais man su may julli, ku ma jullee ndur rek maa lay njëkk a pare, te man damay tari normal, damay jàng normal yépp, duma Cof julli bi.
Leer na. Leer na.
Damay rukkoo yépp, day mat, julli bi dafay mat et tout, mais dafa gaaw daal, loolu moom moo ma jaaxal.
Leer na. Leer na. Leer, macha Allah. Da ngaa xër rek, Yàlla la Yàlla jàppale. Te comme que yaa ngi bàyyi xel ci yooyu di sa julli dafa gaaw ak yooyu, mooy yaa ngi bàyyi xel Yàlla. Naa fexeel beneen yoon mu yéex rek, travail ko muy yéex rek quoi. Boo koy travail muy yéex rek dina ñëw incha Allah. Maanaam na dal, subhaana rabbiyal aala yi na dal, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, nga sigg. Waaw, warul yéex nag benn façon yéex bu ëpp boobu, mais na yem rek. Fexeel daal ba gaawaay bi yow nga koy travailler, loolu ci yow lay def, yow yaa koy travailler quoi. Waaw, fexeel muy yéex, ngay ànd ak dal, ngay bëri looy zikr aussi, looy tudd Yàlla. Xëy na loolu dina la dimbali. Xëy na tamit shayatin la, seytaane moo koy def, mais bëriwul rek looy tudd Yàlla, ngay entraîner di ko yéexal, incha Allah dina baax bismillah.
Kon nag Khadija xaar.
Waa oustaz, merci, maa ngi wàcc.
Jërëjëf.
Aywa, jazakallahu xayran. Léegi Fatima, yow xam naa foog nga gaaw a dem parce que si photo bi xam naa du ñàkk oustaz dina si waxtaan incha Allah. Fatima, ñëwal andi laajal.
Naam.
Moom wàcc na sax.
Kan moo ko wàccee?
Aywa.
Kan moo ko wàccee? Mbokk bu leen Mbokk bu leen wàccee, bu leen wàccee, parce que da ngeen nekk ci daawa quoi.
Mën na yéegaat ah.
Nit booy woo ci nit ñi da ngay jël ko, bul def, bu leen def noonu.
Surtout loolu laa bëggoon wax sax léegi. Gars yi souvent melokaanu photo bi la ñu xool, te kooku mun nga waxtaan ak moom bu mu dal ba ñëw ba changé ci jàmm.
Du noonu quoi, parce que
Naam, nañ bàyyi di tiire di focaliser ci image.
Maa ngi fàttaliku mbokk yu bari léegi di muuru di jilbaab. Maa ngi fàttaliku ba ñuy doog a ñëw fii ak seen col bu bon. Maa ngi koy fàttaliku fii ci TikTok bi daaw daawati géej. Comme du noonu quoi, leen bàyyi ñu ñëw ak nu mel, soo paree nga doog ko ci bàyyi loo xel. Bu leen tëb rek.
Loolu laa doon wax sax.
Pour ñu bàyyi ko mu laaj, ndax comme photo bi du nax nga nasixa balaa may pare fekk mu wàcc.
Yàgg na fi, man maa ko yéegal, maa ko yéegal.
Aywa, naam, yéegalaa leen ko, modérateur, yéegalaa leen ko.
Man dama leen wax lu leer, man soxla ma mbokk yi, dama leen wax lu leer, man soxla ma mbokk yi, man ñeneen ñi laa soxla. Dama wax lu leer parce que mbokk yi Mbokk yi leer na ba noppi, mbokk yi leer na ba noppi, xam nañ leer na.
Barakallahu fiik, oustaz.
Comme ñeneen ñi ñun lañ soxla. Waaw, kuy dund diina kooku leer na, kuy muuru kooku leer na, muuru na, affaire yi leer na ci boppam. Ku ñu soxlawul mooy ku muuruwul. Waaw, bàyyi leen ci xel. Ñu day yéer nga naan sa colonne bi wàccal yow di nga solo di non tamit du dem.
Macha Allah. Oustaz, am na kuy laajte ndax jàpp ci toilette, comme ñi nekk Europe nga xam ne doo mun di génn di dem ci robinet ba di jàpp, ñiy jàpp ci toilette, nee na lu ci charia wax?
Dagan na, loolu dara new ci. Jàpp ci toilette dagan na, jàpp ci toilette dagan na, dara dara new ci. Waaw, mun nga sangu ba pare avant ngay sol yére nga jàpp. Waaw, sangu tamit def yaramu neen, xam naa ñu bëri tamit dañuy soxla question boobu. Sangu tamit fekk yaa ngi def yaramu neen, solo goo yére, loolu tamit dagan na, loolu tamit dagan na, nañ ci bàyyi xel. Comme maa ngi yem fii mbokk yi, 11h jot na. Ñi ma jëlul maa ngi jégalu, nañ ma jégalu, nañ ma jégal. Ñi nga xam ne ñoo fi yàggoon te tamit jëluma leen, nañ ma jégal, parce que damaa dem ba benn instant xamatuma ku fi jiitoo ku fi mujjee. Maa ngi jégalu ñëpp.
Oustaz, waroon naa la bàyyi nga yóbbaale benn laaj de.
Waaw, baax na, dóor ko, dóor ko ñu dem.
Waaw, man ni nit di def suy sangu gis boppam, noonu la ñu war a def yowmal xiyaam, ñëpp taxaw di gisante wala?
Nga ne ku lan?
Maanaam ni nit di def di sangu, xool boppam, xool ne solul yére, xool fi mu taxaw ne dung dungaara, noonu lañ nar a def yowmal xiyaam ñëpp wala lan?
Waaw, noonu lañ nar a def de, ba mu des yonente yi. Non, yowmal xiyaam noonu la de.
Subhaana, kon dina am ñu féete sama ginnaaw, am ñu féete kanam.
Waaw, ak ñu féete ndeyjoor ak càmmoñ. Ñëpp ci biir, ñëpp, président ak buur ak sëriñ ak sëriñ ak Waaw, xalifa général ak ñëpp, ñëpp ci biir.
La hawla wala quwwata illa billah. Allahu Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Oustaz, ñoo lay jaajëfal. Yal na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Léegi rendez-vous bi Kañ la pour ñi?
Yal na Yàlla sàmm la mbokk.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.